Moo dem joxe boppam àddiya ou dañ ko ne dañ ko forcer ngalab ko jagat jagatee ko dugal Oussou mii du koy résister. Ndax Oussou bakkanam bi fooyoo ko ah.
Bakkan daa bëgg.
Oussou ah Ñoom dëgg Oussou.
Waaw, bëgg na yaram bi.
Non, dafa bëgg yaram bi. Gis nga Oussou mii, Oussou mus kenn musu gis Oussou. Ñun am nañu vidéo Malick Gakou ñu koy malmené, policier di ko malmené. Pierre de Croix min na ma ay jalti jalti kii.
Guy Marius Sagna.
Guy Marius Sagna.
Sa xarit
ñu gis nañ sax caleçon am, gis nañ ko nii. Flottant bu forox bu furi.
Ak sous-vêtement am.
Ak sous-vêtement bi gis nañ ko. Oussou benn benn yoon lañu Oussou may sous-vêtement woom, te boobu mooy ba mu nee day tappale. Sous-vêtement ba lewetal kanam bi. Mais Oussou, ku ne xam ne Oussou fowewul yaramam bii, Oussou fowew ko. Moom bu policier taxawee moom bi nga nee jagat jagatee day taxaw ne la: "Monsieur, c'est où la porte?"
Bàyyi ma dugg.
Bàyyi la ma dugg.
Jàmm ni ñooy.
Ñun nag laaj lañ def, dañuy samp laaj. Léegi bu ko defee nag ñu ngi si 1100, dañ doon ambiance nii rek pour dugg.
Ana ndaag ak kafem gi wala ay sëtu?
Waaw, boobu kii Momar.
Wala da ngeen bëgg waa plateau bi nelaw?
Ah lii nag ay su nag temps yi moom dafa xaw a man dama koy gérer.
Dafa professionnel. 21 heures pile day arrêté.
Nooy def.
Ay lay ak professionnel.
Temps yi
Kumba moom.
Kii.
Temps yi je suis.
Non.
Ah, temps yi loolu moo xew.
Non, temps yi comme Ahmed.
21 heures ah.
Temps yi.
Non, xam nga Ahmed moom lu tax mu invité neex ma. Daa am commencement ak fin.
Ak fin.
19 heures day jeex.
Mais man Doudou, bu ngeen bëggee jàppale
Mais Ahmed dafa professionnel. Non, Ahmed vraiment grand.
Rek 21 heures laay pare.
Saliou.
Je loue ton professionnalisme.
Saliou Gueye professionnel la de.
Doudou, bàyyi ma seedeel
Saliou Gueye sa xarit.
Kenn nga du ko professionnel Saliou Gueye ñëw.
Non, mais Doudou professionnel la.
Am naa nag ma
Musu professionnel.
Mais Waaw.
Léegi. Léegi Ahmed.
Waaw, bismillah.
Damaa bëgg ngeen dimbali ma sama professionnel bi la ma ko yàqal, 21 heures laa bëgg a pare.
Ayca.
Moom laa commencé boobu ba léegi damaa bëgg a Saliou Gueye moom ma koy nuyu César, dëgg-dëgg mi ngi liggéey lu am solo ci yor yor.
Saliou Gueye professionnel la. Maa ngi nuyu Ahmed Aïdara ak waa télé bu bees bi.
Eh.
Kon da ngay nuyu kenn de équipe télé bu bees bi.
Te ñu sa tey si xeet yooyu lañuy waxtaanee tey ci yooyu.
Dégg daal ba.
Da nga bëgg jiboo.
Waa télé bu bees bi.
Léegi ñu nuyu Nancy Demba, François Faye, Alassane Mbodj, Sangul Gisee, seen naa sànq les marraines May Thiaw ak Marie Jo Kane. Ngeen nuyul ma waa Public Note yëpp, toute la famille ñu ngi leen nuyu. Bu ko defee nag tey suñu thème bi Fall kii nga ci dugg nga ci, dañ ne Pastef dans l'opposition et au pouvoir, la com en question. Bii dañu bëgg ñu pour camper débat bi. Dañ ne dañu seetlu ne Pastef ba mu nekkee ba Pastef di Pastef ba tey, seen lépp ci communication lañ ko jaaree. Seen solution boobu, projet bi ngelaw la woon boo xam ne ci communication lañ ko jaaralee ba gars yi dem ay mouton dem gëm ko. Ba tey sànq am na koo xam ne mi ngi jooy, nee na liggéey rek laa bëgg man, bu dul gardiennage bëgg naa liggéey, ma ngay xaru. Kii ñi xam bëri na, les frustrés tamit bëri na.
Daa toog lu yàgg xanaa.
Daa toog lu yàgg, nee na gëmoon projet bi, gisul projet solution ba ñëw def ci S. Am na fi keroog ko ne livre solution ba sax usu ci rëy bët la, usu ku rëy bët la, S la ci def solution S. Te léegi ñemetul tudd sax ni mu ñàkkee tudd turu, ñeme tudd turu Adji Sarr, tudd sax lettre bu commencé S. Donc communication lañ jaar, jaaree ko nag ci El Hadj Doudou Coulibaly nga xam ne yaa sunu doyen ci presse bi, ci ñun ñii presse bi. Moo tax man Momo Cissé sama nee na tuuti damaa yàgg kontaan ni ci ne presse bi su nguuru Ousmane Sonko lu ñu leen def dagan na. Ndax ñoo jébbale seen bopp, ñoo joxe seen bopp aadiya, jox seen nopp bu baax bi usu te usu chaque jour moo defaale ku ko jox.
Boo ko joxee nopp mu dem ci yur gi.
Mu dem ci yuur gi direct lay dem, péage lay jël àgg ci yuur ba def fa la mu fay def bala ak xott kese ngay wëndëng wëndëng di dem.
Ko joxee sa nopp ñàkk ko de.
Donc usu lépp lu dal presse bi usoo ñun dañoon jooy ci ay jamono rajo Mille Collines. Dëgg lu dëgg. Waaye kii ba mu ñëwee. Kii Aïssatou mayaat ma ndox.
Aïssatou. Aïssatou ñëw na de.
Indiwaat ndox yu sedd.
Na ko Aïssatou ñëw na de.
Ñëw naa kay ñàngal.
Aïssatou bu ñëwee rek ma yëg ne Aïssatou ñëw na.
Danaa ñëw ak ñàngal.
Aïssatou mii.
Oui, man ñëwee ma ko man. Léegi mu ñëw, ñun dañ daan jooy presse bi rajo Mille Collines.
Non, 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 xel defal defal defal.
Rajo Mille Collines nga xam ne ah man seen baax baax yi ngeen joxante.
Gi.
Léegi rajo Mille Collines da di mbir moo xam ne moo yàq presse ak démocratie.
Ndax bu ñu nee presse quatrième pouvoir du ay caaxaan. Chapeau lan? Ah, chapeau micro bi. Léegi Oussou ba mu ñëwee créé, moo fi créé ay chroniqueur. Am déet, nee na tuuti. Moo fi créé ay chroniqueur sorti de nulle part. Le premier en kii mooy Baara Ndiaye mii, Baaralee Baaralee wala Baara Garabu garabu, waaw, borom nebedaay moo ko fi, nebedaay yu nëb yeeg yooyu ak kanja ak sungufu netutu, waaw, sungufu kanja, sungufu netutu, lépp la garabu garabu di jaay. Donc ñun loolu ba mu amee, Oussou créé nag léegi ay am nag ay journaliste nag yoo xam ne, te boo xoolee bu baax, journaliste yu perte ñoo xam ne taarixu journalisme fii ci réew mi seen tur mosuñu ko faa bind. Ñu perte ay aigri ñoo xam ne tekkiwuñu dara démb ak bërki démb, ñëw pëttaxlu ci projet bi, daal ne bu ñu ngalaboo ci Oussou bu jàllee jàlle na. Alaaji Amet Seck ñu nekk ci yooyu, nekk ci yooyu, nekk ci yooyu. Oussou ñëw ñu créé léegi ay journaliste du projet. Walfadjri noonu moo doon porte étendard ba, waaye gis nañu ne Walf ci opposition bi la gën a mën a la mënee woon. Ba mu ñëwee ci pouvoir bi, wax dëgg fa Yàlla, sans limite bu sama rakk Yankhoba Sané daal di jël flambeau ba ne ko roseet ci loxo Walf, daw ak moom nag, gàddu combat bi, dégg nga, wëy nekk dëgg-dëgg organe de pro Pastef assumé. Bañee ko ba keroog anniversaire, man dama ko yéex a yëg, anniversaire Ousou Pastel bu mag bi, musuma gis ci àddina, en tout cas musuma gis ci benn réew, musuma gis ci benn réew àddina anniversaire premier ministre ñu osé organe, nee nañu organe de presse. Xam nga Sénégal dañoo yëpp correct, dañoo yëpp correct, dañoo yëpp ñun ñii Sénégal yëpp nu yëpp ñu weesuwul ngeen toog seetaan ku ne organe de presse la ñuy célébrer anniversaire premier ministre ci biir organe ba, dégg ca télé ba, télé boo xam ne bu ñu xëyee suba du matin au soir.
Boo defoon bu président de tous les Sénégalais sax.
Kenn du wax ba dama.
Sénégal.
Voilà, te même loolu sax dafa ëpp.
Waaw.
Waaye ba tey boobu ça passe, dañoo kii le président de tous les Sénégalais. Mais premier ministre, président d'un parti politique.
Exactement.
Surtout le président d'un parti, c'est pas le premier ministre, mais le président d'un parti politique.
Ngeen defal ko anniversaire.
Ngeen defal ko anniversaire ci digg télé.
Dagg gâteau.
Dagg ay gâteau, gâteau yi dafa def ca photoom.
Ah, kon loolu jot na fi am.
Man après laa ko yëg.
Xam nga ma leen xool man nag dëgg Yàlla.
Non, seetaan ma ne, mais man ci après la ma ko kenn yónnee.
Waaw, dañ koy
Xool, ñëpp dagg dagg, xool yow, indignation générale. Nee naa man waa Sans Limites ñii de, xam naa ne bu Ousmane Sonko jeexee wala nguur Pastef bu jeexee, dañuy tuddee seen bopp avec limite bokk.
Alhamdulilah.
Ndax ñoo loolu yëpp xew fi, ñoo xam ne télé yoo xam ne bu ñu xëyee suba ba jant sosol gor lañu fi nekkee, tuumaal gor, yàq der, ñu leen jox ay information soi-disant yoo xam ne yàq information de tout, yàq der.
C'est ça.
Loolu yëpp nag ba tey Oussou kontaanul. Keroog gis nga génn na, nee na bu leen demati, boycotté leen, boycotté leen. Nee na boycotté leen peut-être TFM te ngeen jàpp ca réseaux sociaux ya. Yooyu yëpp moo ko ci wax. Jël jël boobu nee na tuuti. Boycotté leen te ngeen jàpp ca réseaux sociaux ya. Kii régie, préparé leen ma Fadilou Keita. Fadilou Keita daa di dem toog ca Walfadjri. Régie bu paree nga tegal ma ko. Dem toog ca Walfadjri moo ko annoncé. Dama doon xaar bés bii tey bañ dajale ñun ñëpp ñu waxtaanee ko. Ndax nag ñun ñooy vrai lanceur d'alerte, ah. Ñun ñooy lanceur d'alerte original. Ndax nag ñun suñu rôle mooy liy raam bala mu àgg ci ñag ba.
Ñu gàttandu ko.
Ñu gàttandu ko. Dégg nga, teel ko teel a leeral askan wi ñii fu ñu jëm. Fadilou Keita moo ràcc ca Walfadjri, takk ay lunettes tam.
Particulièrement, j'ai dit récemment que pour man, il faut que ñu bàyyi di subir. Xam nga, nit booy résoudre problème, da nga koy résoudre de manière structurelle. Mun ñu fi nekk ay années ñun di souffrir 10 ans, média bi def na ma lii, def na ma lii, def. Non, on crée des médias en fait, un point c'est tout. Tey pour créer ay filming room wala pour créer ay autant de médias méttiwul, mais pour créer ay chaînes yu.
Ah non, mais kenn du leen nangu tamit ngeen di créer ay médias tendancieux.
Bah non, mais parti politique boo amay ressources am, bu ko neexee créer média am, loolu kenn moomu.
Pour propagande.
Bu ko neexee.
Tant que la loi le permet, bu ko neexee mu def ko. Man aujourd'hui du ma may nit foo xamante ne damay am dépendance, yow nga may jël di ma kële-kële, loo neex nga def ko. Xam nga yéen suñu ay xarit ngeen, mais yéen toog ba saag di titré benn affaire, ñu paniqué. Man sama classe yi ñuy toog ba saag lii ne eh Walfadjri lu mu mën a bindee lii, parce que Walfadjri ñun bu ñu ñëw fii, fii suñu kër la, ay fierté lañ fi ñëwee, mais ñu toog ba saag gis ngeen titré benn affaire. Donc pour loolu ba ñu dal, même Ndour Faye tam parfois mu dóor benn affaire, parfois TFM dóor benn affaire. Mais d'accord, matière bi ñun le contenu, maanaam administration, état ñi ko téye actuellement, c'est Pastef. Donc lii xew yëpp ci ministère yi, administration xew ci collectivité yëpp, daanaka day gën a yokk rek di dem. Ñoo koy téye nii. Donc loolu mooy matière de communication en fait au Sénégal. Mais loolu boo ko téyee, ay support kese boo ko amee, demal sa bopp. Donc ñi nga xamante ne ñoo nekk di liggéey ak état, parce que tey chaînes yi yëpp service public la ñuy def en partie. Donc nañu collaborer, mu nekk lu correct, espace yoo xam ne dañu si am ay débats yoo xam ne d'accord politique, mais aussi il nous faut aussi, comme ni nga ko waxee sànq, dépasser cadre purement politique, yéeg ci ay causes nationales. Tey jii nii boo jëlee wàllu éducation, dafa war a nekk une cause nationale. Nga bokk Pastef, nga bokk APR, nga bokk fu la neex, war nañ mën a déggoo ci ne éducation Sénégal mi ngi sooxe, naka la ñuy def pour amener des millions d'enfants à l'école. Man, je vais lancer une initiative très prochainement, inchallah, et ça porte sur ce fait de devoir amener des millions d'enfants, inchallah, d'ici 2029 à l'école.
Xam nga lii c'est d'une gravité extrême. Momo, yow laay jox ba pare, Alaaji Dudu jël.
Waaw, xam nga li may wax souvent ci ignorance su waa Pastef, maanaam seen ñàkk xam-xam dafay feeñ ba ci seen directeurs yi nga xamante ni ñoom la ñu dénk. Boo ko dégloo muy wax, tu as pitié de lui, parce que da ngay xam ne Xamul li muy wax sax, xamu ko.
vraiment.
Benn ci wàllum presse bi, moom li mu bëgg a wax, boo ko dégloo mu ngi mel ni maanaam ñoom ñoo nekk ci état bi, kenn warul dóor ci seen kaw, c'est-à-dire kenn warul leen a critiquer, parce que dégg nga ko mu ne léegi.